Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Di wax nem leen dem ngeen abonné ci Tivaouane 24, ndax mooy li nga xamante ni télé bu baax bi, ku ci abonné di nga gis loo mës a gis. Njàngalem xale yi fa la nekk. Li xew Tivaouane boo ko bëggee xam, demal abonné ji foofu. Li xew ci réew mi boo ko bëggee xam, demal nga abonné ci Tivaouane 24. Alxaaji Mbengue Diop ak Tivaouane 24, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki yi nga xam ne yéenay seetaan seen chaîne bi di Tivaouane 24 TV, ñoo ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante dal ak yéen ci seen émission bi nga xam ni moom mooy yóbbalu gàmmu gi. Ñu fas yéene waxtaane nag lépp loo xam ne dafa aju ci gàmmu Tivaouane, waajal geek niñ ko dundee ci bi nga xamante ni ñoo ngi toog 2 at yoo xam ni gàmmu wuñu, waaye Yàlla dogal nag gàmmu gi di ñëw ñu fas yéene koo gàmmu. Nekk nag ci préparation yi, ndax Yàlla dafa dogal ñun ñëpp daal di nammat Tiwaawoon, ndax 2 at yi nga xamante ni toog nañu wuyu si wuñu woote Seydil Hadji Malick bi mu woote woon ni ala azimu laylal wiladati isbatan iza lam yakun nawal harami udulun. Loolu nag lañ fas yéene waxtaane di ci ànd ak yéen chaque jour. Tey nag ñu invité kenn koo xam ni kenn la ci Tiwaawan, kenn la ci xadara bi, waaye kenn la koo xam ne mi ngi wane liggéeyam ak tarbiyam ci kër Cheikh Al Hadji Malick Sy. Dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan.
Waaw, jërëjëf Tivaouane 24, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te ànd ak wér. Waaye tabarakallahu di ko ñaanal nag njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi yëpp, Yàlla defal leen gudd fan, wér, defal leen sàmm leen tabarakallahu te Yàlla aar leen. Di nuyu nag tabarkalla ñi nga xamante ni ñooy mbokki internet yi nga xam dañuy suivre Tivaouane 24 yëpp. Di kontaan bu baax a baax ci invitation bi, parce que sawar naa ci liggéey ak yow, parce que vraiment sa jom, sa njàmbaar ak sa bëgg liggéey moo tax wax dëgg Yàlla yonent bi heure boo ma invité lu ma jàpp-jàpp dama koy bàyyi ñëw wuy si la ndax sa mbaax Tivaouane 24.
Macha Allah, am na solo, nuyoo bi mat na. Léegi dañuy tàmbale rek ngir mu dañuy door rek ngir mu bañ a yàgg. Dañoo gis ni toog nañ 2 at yoo xam ni taalibe yi namm nañu Tiwaawan lool. Am lu fi jaaroon ñu doon ko tuddee mbas, muy coronavirus. Ñu toog 2 at yoo xam ni metti woon na, neexoon na, ndax ndigal lañ ko doon defee. Waaye it metti woon na. Bu ma ko waxee mooy que ni li ñu gënoon a bëgg bokk ci li ñu gën a bëgg te daan ñu gën a booleeg Cheikh Al Hadj Malick Sy muy gàmm, moom lañ toog 2 at yoo xam ne amaluñ ko. Léegi nag ci diggante boobu noonu 2 at yooyu, ban jàngat nga ci am ak ban jàngat la nit ñi war a amaat ci kër Cheikh Al Hadj Malick?
Waaw, jërëjëf. Xam nga man dama am benn jàngat bu ma ci def. Jàngat bi mooy kër Seydil Hadj Malick seeni mbir dafa nekkul ci seen loxo. Kër Seydil Hadj Malick seen mbir nekkul ci seen làmmiñ. Kër Seydil Hadj Malick seen mbir dafa tegu ci charia ak sunna yonent bi. Moo tax bu mbir amee ñoom personnellement dañuy dellu ci alquran, dellu ci xadis bu yonent bi, dellu ci sunna ak charia. Looloo waral bu mbir amee dañuy xool démb lu ci yonent bi waxoon, xool lan la ci alquran wax, xool ban jëfandikoo la ci Seydi Hadj Malick jëfandikoo woon, ñu indi ko delloo buy ca mboy boy ga. Loolu la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour def. Bi ci des dama déggoon ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu wax ni kër Seydil Hadji Malick du këru ànd ak ki la neex di def la leen neex. Ñu ni ko kër gi nu mu tuddee, mu nu mu tëddee, mu ni kër Seydil Hadji Malick mooy da ngay ànd ak ki ni la booleel def li ñu leen sant.
Macha Allah.
Koo xam ne nag dañ lay sant ngay def, du say mbir moo naan waaw wala déet. Te ki lay sant du nit de, alquran moo lay sant wala xadisu yonent bi wala sunna wala sharia. Foofu la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, teg tànkam ba bi mbas mi ñëwee, mu dellu ca waxu yonent bi wax ni bu mbas ñëwee nag kenn ku ne toog sa kër, bu kenn dajaloo, ñu fexe ba feebar bi wàññeeku. Looloo waral mu joxe woon ndigal ñu toog 2 at yoo xamante ni gàmmuwuñu. Bi docteur yi dajewaatee dellu si ci moom xamal ko ni ko mbas mi jeex na, mu joxewaat ndigal nañu continuer mission bi Seydi Hadj Malick santaane woon. Waaye man dama am beneen gis-gis boo xamante nag sama bas la nag, man Alaaji Mbengue Diop, borom Mame Ndokh TV, le communicateur traditionnel qui est né 13 ans après l'indépendance. Loolu sama waxi bopp la, du alxuraan du xadis, waaye sama analyse bopp la. Ndax damaa dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ni Yàlla bi mu indee nubuwa gi di ko jokkalante ci yonent yi ba mu egsi ci yonent Yàlla Isa, daf ni ñu dagg ko nag. Diggante yonent Yàlla Isa ak Seydina Muhammad am na diir bu yàgg boo xamante ni yonent bi doog a ñëw, parce que boobu sunu borom dafa xam ni ki mu war a indi moo war a nekk xaatibi nabiina wa imaamil mursalina.
Te kooku kat dañ ko war a préparer, defal ko ay formation yu am doole. Parce que bu ñëwee moo war a mottali nag li nga xamante nii mooy diine ak charia. Moo waraloon distance boobu. Mais boo dee xool aussi, mbóot mi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif doo joxante Cheikh Mouhamadou Ghali, mu ñëw ba ci Cheikh Omar Foutiyou. Bi mu ñëwee ba ci Cheikh Omar Foutiyou, dañ koo dénk maam Alfahima Yoro. Boobu Seydi Hadj Malick ngi ñëw, mais am na distance bu toog boo xam dañ koo dénk Alfahim ni ko téyel ko, boroom a ngi nii.
Boroom a ngi ñëw.
Distance boobu mooy distance ba dellu ca diggante si yonent Yàlla Isa ak Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Hadj Malick bi mu defee 98 ans ci biir suuf, danoo dagg bépp activité bu Seydil Hadj Malick doon def 2 at mu toog. Bi 2 at yi matee, centenaire u Seydil Hadj Malick dugg ci gàmmu bi del si waat.
Macha Allah.
Pour xam nga xam ne rek yëpp Seydil Hadj Malick dafa dellu ci mbiru yonent bi. Dafa jeex tàkk ci Seydina Muhammad. Loolu moo waral 2 at yu ñu toog, mooy waral gàmmu ren gi dañ koy couleur. Gàmmu ren gi la sëñ Baba sëñ Mouhamadou Mansour borom daara yi doon wax naan gàmm gi day ala dawme. Sëriñ Abdou ni woon day ruppuj puuj, bii day ala dawme ruppuj puuj, maa la ko wax ci 24.
Naka nga gisee taxawaayu xalifa bi ci jamono boobu? Ndax coow li bari woon na Sénégal, ku nekk ak li ngay wax ak na ngay gisee ci décision bi nga xam ne jëloon na ko. Mu nekk décision bu diis, mais mu jël ko nag ak oyof ndax xam fi mu jëm. Naka nga gisee décision boobu ak jamono yooyu ni coow li baree?
Waaw, xam nga sëñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour li mu yanu, yanu ko boppam de. Li mu yanu, moomu ko de. Li mu yanu, seeni borooma ko dajale teg ko ci loxoom ba pare di ko wéyal. Dama la wax sànq ni la sëñ Abdou ne na fii da ngay ànd ak ki ñu la booleel def li ñu leen sant. Moom dañ koo sant, day def rek. Bu baaxee dañ koo sant, bu baaxul dañ koo sant. Moom day jëfe ndigal rek. Moo tax bu àddina doon toj, ku ne di wax, moom ndigal gi mu xës jëfee, dara du ko ci yëngal, parce que yëfi waxi mag ak jëfu mag ak samp mag moom lay feddali. Sama génn góor damay waxtaan ak moom, mu ni ma kilifa kàddoom la am, waaye njaboot nag taxawaayam la am. Sëñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, li Seydi Hadj Malick liggéey ba egg si fii, jaar ci doomam yu baax yi, jaar ci sëtam yu baax yi ba egsi ci loxoom, lu mu ci mënta def pour mu gën a taaru du ko wàññi. Kon tekk gi mu ne tekk ci biir mooy yëg na ni li muy def maamam Seydi Hadj Malick kontaan na ci, baayam yu tedd yi fi jaar kontaan nañ ci, magam yi jëloon mbir mi mu nekk ci seen loxo ba jox ko ko kontaan nañ ci. Moo tax kuy rey sa bopp ak di wax lu ne ci àll bi moom du ko yëg, ndax moom ki mu jëfal day na ko dégg na li mu wax te mu ngi koy jëfee.
Kon looloo waral noppi gi.
Looloo waral noppi gi.
Macha Allah, am na solo. Léegi nag gàmm gi mu mel ni ñi fi dëkk nag am nañu loo xam ne daf leen a war, ndax ay milliers de personnes ñooy jóge fu nekk ci àdduna bi di ñëw ci Tiwaawoon fas yéene gàmmu si. Léegi nag ban taxawaay ak ban comportement la ñi leen di dalal war a am laataa ñuy ñëw ci ñoom ñiy ñëw?
Jërëjëf. Xam nga Tivaouane 24, loo bokk ak sa nawle yépp, ëppoo leen pas-pas, dàqoo leen a jaamu Yàlla, gënoo leen a bëgg Seydil Hadji Malick, ëppoo leen jom, gënoo leen a jàmbaare. Yàlla wommat ko ba mu egg say loxo mu jox la ko. Xam nga loolu mooy lan? Mooy Seydil Hadji Malick Sy gaaya la juddoo, jóge gaaya jaar njaarnde, jóge njaarnde def ndar, jóge ndar romb fi Tiwaawan dem Tëngéej, jóge Tëngéej del si Tiwaawan. Kon Seydi Hadji Malick ñu ko indil. Bu ñu Seydi Hadji Malick jóge woon Tëngéej dem Fongolimbi, bu gàmm jotee ñun Tiijaan yi nekk Tiwaawan yëpp dañuy dajale suñuy oto ànd ak moom dem Fongolimbi fekk ko fa gàmm ji. Kon bu ñu si Yàlla defalee teraanga bu toll ni Seydi Hadji Malick ñëw dëkkaale ak ñun, fu ne nit ci àddina di fa jóge di ñëw, mooy bu ñu ñëwee nañ ñu delloo sant Yàlla. Xam lu ñuy sant Yàlla? Mooy ah Yàlla yow kat jërëjëf, ndax ñun paasuñu fekk Seydi Hadji Malick, dajaloo nu sanuy doom fekk Seydi Hadji Malick, nga wommatal nu ko ba indil nu ko. Kon ñiy jógee ci àll yu sori di ñëw fii di gàmm si ngir jëmmi Seydi Hadji Malick, ñun lu ñu am ci teraanga, lu ñu am ci mbaax, lu ñu am ci yar, dinañ ko génne terale ko ganu Seydina Muhammad yi. Ndax Seydi Hadji Malick amul gan. Seydi Hadji Malick ganu yonent bi la wax ni ñëw leen, ñu màggal guddi yonent bi
ndax yonent bi la woote, sallallahu alayhi wa sallam.
Mosoo dégg ñu ne ñoo ngi dem Tiwaawan gàmmu Seydi Hadji Malick ga, mosoo ko dégg.
Déedéet.
Mosoo dégg ñu ne kat tey dañuy dem Tiwaawan guddik Seydi Hadji Malick ga, mosoo ko dégg. Guddi yonent bi, guddi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, guddi ñaan Tiwaawan yooyu fi am.
Yooyu fi am.
Kon nag ñiy jóge ci àll ba di ñëw, nañu jàpp ni ay ganu yonent bi lañu. Te Seydi Hadji Malick fonkoon na yonent bi fonk goo xam ni lu taq ci moom boo xësee ñëw Dootul day taqali ko sagoom.
Macha Allah.
Kon na waa Tiwaawan xam ni gan yi jógee ci àll bi, te nag kaay ma xam la benn affaire. Bu 1000 nit daan ñëw Tiwaawan, ren 4000 nit ñoo ñëw.
Dinañ ñëw.
Ku daan préparé yor 100 000 pour teral sa 20 gan, na nga wut 1 million te xam ni ren sa 80 gan ñooy ñëw.
Macha Allah.
Ndax Tiwaawan ko xool lii di ziar général bi passé, nga xool centenaire bi, xool Ashura bi passé, nga xam ni gàmmu Tiwaawan ñëpp a ko bokk. Boo ñëwee gàmmu Tiwaawan fii ci Tiwaawan, ñi fi ay taalibe sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ay taalibe maam Limaamu Laay, di taalibe maam Bukunta Njaasaan, di ay julli ci kese di ñëw Tiwaawan. Boo dee xool boo leen fi génnee ñi fi des ci ay tijaan du ñu bari.
Du bari.
Parce que xam nañ li Seydi Hadj Malick woote. Ndax Seydi Hadj Malick dañuy ñëw leen ngeen màggale la ma yonent bi. Te sunu maam borom Touba ñi ko gëm ñëpp dañoo bëgg yonent bi. Maam Limaamu Laay ñi ko gëm ñëpp dañoo bëgg yonent bi. Ak mag ñi fi nekk. Kon waxu Seydi Hadj Malick boobu la ñu dégg ba tax ñëpp ay ñëw, kon na ñëpp waay.
Ñëpp, macha Allah, am na solo. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy ñëw di jugee fu nekk ci dëkk bi, dëkk bi am xaalu boppam boo xam ni moom lay doxee, ñoom it ñu war a am comportement boo xam ni moom la ñu war a comporté woo, rawatina bu ñu ñëwee bay def seen ay ziyaaraat ci barab yi, ñoom tamit ban comportement la ñu war a am ñoom aussi?
Ala azimu laylan laylay wilaadati agaleel
xisbatan isa lam yakun na wala arami xudur.
Dégg naa ci Serigne Mouhamadunil Mansour mu firi ko, firil yow jàngkat nga.
Maam Cheikh Al Hadj Malick nee na màggalal leen ma guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu fekkee dafa dem ba lenn li xaraam nar cee dugg, nañu ko bàyyi.
Dégg nga wax bi, ñëw leen ngeen màggale ma yonent bi, mais lenn lu sew lu nar a xaraam bu ci naree dugg, toog leen ngeen bàyyi ko.
Ngeen bàyyi ko.
Gis nga waxi mag mën naa yendu ci àll bi sax waaye du fa fanaan.
Fanaan.
Léegi nag waxi mag sax da dootul yendu ci àll bi, waxi mag bu ko waxee rek day egsi. Ban jamono la Seydi Hadj Malick waxoon bayit bii?
Yàgg na.
Ba mu koy wax sóor na ni jamono dina dëkk ñii gàmm ak ñii raas dem.
Ñii raas dem.
Bayit bii nag ki ko moom mooy kii raas dem la Seydi Hadj Malick di wax.
Di waxal.
Ndax mënoo jógee ca sa kër ni damay dem màggal yonent bi ba pare ñëw di fi def lu safaanoog sunu borom. Kon ñii ñëw nañu bàyyi xel ci ni bàkkaar bi ñuy def fa nu dëkk, bu ñu ñëwee ba ci dëkkub Seydi Hadj Malick bu ñu ko fi defee sunu borom daf koy multiplier par 1000. Parce que intention ba nga jógee sa kër ni damay dem màggali guddu yonent bi, ñëw def fi lu safaanoog màggalu yonent bi. Bu fekkee ni boobu defee benn tiyaaba suñu borom daf koy def 10, boo fi defee bàkkaar suñu borom 10 bàkkaar la la koy defal. Kon nit ñi nañu ñëw pour sangoo si fi fa nga war a setee nag, boo fa taqee ba keroog ngay dee dootoo set, dootoo set ci àddina. Te Tiwaawan dafa am saabu bu fi am boo xamante du saabu yi di jaay ci boutique yi. Benn góor damay waxtaan ak moom, mu ni ma damay ragal ñaan Yàlla xale bu dëkk Tiwaawan. Ma ni ko lu tax? Mu ni parce que day fooyee salaatul fatiha. Bu màggee bala moo am 7 ans mokkal salaatul fatiha.
Salaatul fatiha.
Moo tax bu nu la ñaanee Yàlla, bu la dalul tey, bu subaa bu ginnaaw suba xaar ko day ñëw. Looloo waral maa ngi wax gan yi jógee ci àll bi di ñëw fii ci Tiwaawan bu Seydi Hadj Malick, nañu góorgóorlu bu baax ba bu ñu ñëwee sete fi lool bala ñoo delluwaat seen
Léegi jotaayu diine yi ñuy gis comme Serigne Touba li mu woote Touba ci màggal gi ak appel bi ñuy gis chaque année, di nga gis benn rumeur boo xam ni bu jàllee dina am jëm ci loo xam ne dañ koy def loo xam ne bokkul ci li taxoon Serigne boobu woote li mu woote. Léegi nag ban alerte lañ war a alerte ñi nga xam ni dañuy ñëw te saay bu ñu ñëwee di fësal loo xam ni bokkut ak li maam Cheikh El Hadj Malick woote?
Tivaouane 24 alerte bi nit ñi dañoo sawar rek di ko def. Ma gis nga boo demee ci bindu maam borom Touba mokkalu ma xasida ya, mais wallahi di nga ci génne bayit bu Sëriñ Bamba wax ni màggal gi ku ci def lenn lu bokkul ak li ma woote tooñ nga ma, te bu yowmal qiyaama dinañ ko layoo. Ci bindu Sëriñ Touba, mokkalu ma yëpp de, mais ni ma xamee Sëriñ Bamba, ni ma xamee mbaaxam, ni ma ko xamee ci bëgg lu baax, ni ma xamee Sëriñ Bamba ci cellete, ci ay bayitam boo ci demee bind na ci ni képp ku nar a ñëw ci sama màggal gi def ci lu toll ni talfatay àni ci loo xam bokku ci, tooñ nga ma, tooñ nga Yàlla, tooñ nga yonent bi, taw yowmal xiyaama dinañ ko layoo.
Ko layoo.
Kon layal ko ñun waruñu koo def, dañuy dellu ci bindu mag ñi rek. Kenn ku ci ne li nga woote xam nga ni jamono dina ñëw nit ku bon wala nit ku xamul boppam dugal ci lu ci bokkul, moo tax ñoom ñu alerté. Kon nit ñi nañu bàyyi xel ci ni bu ñu mag ñi defalalee lu mel noonu ngir ñu raxas sunu bopp, raxas sunu jikko, raxas sunu der pour mën a set ci loolu. Ndox mi ñu la indil, jox la saabu, jox la leneen pour nga sangu, nga ñëw tilima ci ndox ma ak saabu bi, fan ngay seteeti? Seydi Hadj Malick wàcc na, Serigne Touba wàcc na, mag ñu baax ñi wàcc na, ñun ñoo ci des.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo lool, waxtaan bi am na solo. Mënoon naa gën a yaatu, waaye beneen yoon incha Allah moom mooy gën a am solo. Di am mbégte, contentement bu baax ci disponibilité bi ñu may ba ñu mën a toog mën a waxtaane lii ñu waxtaane yépp, te ñu yaakaar ni njariñ la boo jëm ci mboolem taalibe boo xam ne da ngay bàyyeekoo ak fépp foo mënti bàyyeekoo di ñëw Tiwaawan. Ndax dafay baax bu ñu demee di seeti ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu diine ak wàllu bindum mag ñeeg alquran, waaye ñu ñëw ci ñi nga xam ni seen xam-xam dafa wàcc ci wàllu aada ak ci wàllu histoire, ndax yooyu yëpp dafay am solo te jàng la, te yonent bi dañuy jàng leen mbooleem matière xam-xam yi. Comme loolu yi dafay am solo, moo tax des fois bu ñu demee ci diine ji ñëw ci ñi nga xam tamit macha Allah. Kon su kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy fi nga tëjee. Dama ci waxtaan ak sama rakk Pape Moussa Diop, damay wax ni, te li may wax sax lii dama koy adressé waa kër Cheikh Seydil Hadj Malick Sy. Mooy sëtam yéeg ñi fi nekk. Mooy Seydi Hadj Malick dafa am ñaari facette. Ni ko yonent bi amee noonu la ko Seydi Hadj Malick amee, Serigne Bamba ak mag mu baax mu fi nekk am nga ñaari facette. Ñii dañu dem ca daara ja jàng alquran, jàng xasida yi, firi ko, jàng sharia, mokkal ci côté baatin bi fi ci Seydi Hadj Malick jaar. Waaye Seydi Hadj Malick dafa am beneen culture, mooy zahir bi. Ndax bi muy ñëw Tiwaawan fekk fi juróomi kàcce ko kuli ngi jaan jaalo ngi jaan kon njàkk foo ñu ndut. Loolu nag les communicateurs traditionnels ñoo ko xam. Moo tax plateau yi ñuy def dañ ci war di boole les communicateurs traditionnels. Bu sëriñ si waxee baatin bi, communicateur traditionnel wax zahir Ndax nag am na ñoo xamante ni maîtriser wuñu baatin bi, waaye zahiru Seydi Hadji Malick rek mën naa tax nit lu mu jàppoon mu bàyyi ko ñëw ci ndax mbaaxam.
Zahir bi. Macha Allah.
Benn jour dama def benn émission wane Seydi Hadji Malick ni góor gi mbaaxam, yaram, ay tegginam rek war naa mën a tax lu waay jàppoon ci àddina nga bàyyi ko ñëw topp ko. Ndax nit dina mel melokaan woo xam da ngay xam ni kii nit ku baax la. Moo tax daal maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla Tivaouane 24 Yàlla na ko Yàlla def télé ci barke Yonent bi. Di sant sama xarit Moussa Diop, waaye di sant sama rak ab Alioune Thiam, taalibi Serigne Touba bii nga xamante ni tabarkàlla barki dem rek maa ngi ko seen fële ca Ndar ca ñaari rakka yi mu daje akasa Samb, vraiment waxtaan ak moom, xamal ko ni ko Tivaouane gépp ñu ngi lay bëggee ndax sa bëgg nga bëgg Seydi Hadji Malick. Waaw, moom nit ku baax la. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di wax ne rek émission bii di ñëw sama rakk Pape Moussa Diop moo koy def. Na ko ñëpp xaar, émission yu am solo la pour waajal gàmmu Tivaouane incha Allahu rabbi. Alxaaji Mbégi Diop moo jàll borom Mame Ndokh TV, waaye bii di ñëw nag Pape Moussa Diop borom PMC mooy jàll. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp nañ dem abonné yi Tivaouane 24. Jërëjëf.
Macha Allah, am nañu mbégte, contentement bu baax, di la béggewaat, di la ziyaarawaat bu baax, di kontaan ci yow ci taxawaay bi nga am ak boot gi nga boot ñëpp. Macha Allah, bu ñuy seedee ci yow daanaka émission bi day gën a gudd. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Pape Moussa mi ak mbokk mi nga xam ni seede yi ñu ci wax léegi rek ñun gis nañu ko bi mu demee ca Ndar def fa vidéo xamal ak saa ni ko ni ñuy bëggee waa kër Seydil Hadji Malick Sy noonu lañ leen di bëggee ñoom it, ak seen i seede yu rafet yu jëm ci kër Seydil Hadji Malick Sy, di wane ni lépp benn la. Loolu rek moom mooy diine ji, ndax damay wax ni suñu tariixa yii nii ki jëm Dakar jaar ci APS beeg ki jaar ci beneen tal beneen APS, ñaari APS yu bokkul fu nu jaar, kii jaar nii, kii jaar nii, yàgg yàgg fa ñuy daje benn lay doon. Kon lépp yonent bi la, lépp Yàlla la, lépp diine ji la. Yàlla na Yàlla mottali lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.